Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag maa ngi waat fii ci Grand Yoff, seet si ndaanaan champion muy Fourrière. Fourrière bi nga xamante ne bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, amateur yi bëgg ko. Ma ñëwoon ci diggante moom ak Bébé Diène, tey ma ñëwaat ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior. Dinaa waxtaan ak moom nag ci préparation bi, wàccaay bi ak le 19 incha Allah lan lay indil ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior. Ma leen di fàttali nag suñu drapeau lay bëre, loolu suñu yëf la, drapeau reporter yi. Kon nee naa leen du yomb, ba tax na nee naa leen open press Fourrière, open press Baye Mandione Junior dafa war a yëngu neex réew mi yëpp xam ne ñaari xale yi ñoo xewle, te ñun waxkat yi, reporter làmb yi, ñun lañ duppee li nga xamante ne mooy drapeau boobu. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane, di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet à travers Baol TV ak say soppe, say xarit, ndax fu mu toll nii kenn dootu la présenté. Ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar Pël. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di sant Yàlla, julli si yonent, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax.
Zarko, Zarko, bàyyi ruube yi. Zarko, bàyyi ruube yi.
Waa Grand Yoff bu baax a baax, di sant suñu sëriñ Cheikh Fallou ibnu sëñ Basir ibnu sëñ Fallou. Waaw, di nuyu waale tamit suñu sëriñ tamit kii soxna Maam Fatim Mbacke. Waaw, di nuyu waa Grand Yoff bi yëpp, waaw.
Zarko tamit war na laa ruube nii.
Zarko xam nga moom yii lay def, moom yaa gën a xam, moom suñu grand bu baax la, moom jël ñu bëggal ñu boppam rek, waaw.
Macha Allah. Fourrière, ngay bëree Baye Mandione Junior, ngay bëree drapeau reporter yi, les reporters de la lutte, naka ngay waajalee combat bi sa diggante ak Baye Mandione Junior ginnaaw bi nga jugee ci Bébé Diène? Combat bi noo ko waajalee?
Waaw, ànd nañ seeg suñu mbokk rek, ànd seeg suñu dirigeant, xam nga, ñu liggéey ak ñun liggéey bu métti, xam nga, liggéey ak ñoom liggéey bu métti. Waaw, incha Allah moom grand moom mooy lu mu lay wax rek, ndiis bi moom suñu ndiis la, incha Allah.
Ndiis bi seen ndiis.
Waaw, ndiis bi suñu ndiis la, te ragal sax duñu topp, déedéet.
Ku ci teg loxo?
Kenn du ci teg loxo. Yow yaa ma gën a xam sax, mooy lu ma la wax, mooy lu ñu wax rek, bi moom logo bi moom ragal du ñu topp mooy génn quoi. Waaw, te grand moom ragal dëkku fi. Waaw, man xam naa loolu, incha Allah dañuy jox la jëli ko.
Macha Allah. Ginnaaw bi nga jugee ci Bébé Diène, lan moo tax nga jël Baye Mandione Junior? Ja Baye Mandione Junior nekk mbër boo xamante ne ndaanaan la, comme ni nga nekkee ndaanaan, nekk champion. Mu mel ni da ngeen a xaw a nuroo bëre, day joxe, da ngay joxe. Nga jógee ci lu métti, nga ñëw duggaat ci lu métti. Fourrière dafa bëgg di dajeeg tey mu dee wala lan la? Lu tax nga jël ko?
Waaw, man ku ma xam-xam ne man bu may bëree mbapat sax, man noonu laa daan bëree. Man moom du ma sa heure mooy bëree moom, lu ci bëri favori bi moom lañ koy jox quoi. Waaw, te su ma demee moom Yàlla dina mu suturaal. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu bii rek, incha Allah. Man moom poids beeg yooyu noonu yëpp man dérangé wu ma. Bis bu ñu jëflantee daal dina xam ne góor la jëflanteel.
Waaw. Mais balaa ñoo xuus ci combat bi dëgg dëgg dëgg, masse bi nga wàññi pour lan la?
Waaw, ku gis suñu combat yee passé rek ak nga xam ne waaw, lu ñu fa jëlee tamit jàngat lay doon quoi. Waaw, dañoo war a ñëw liggéeyaat leneen, indi Fourrière bu bees quoi. Man loolu laa gis, waaw.
Mu mel ni masse bi nekkoon ci yow du sa masse, parce que dafa doon yéexal say combat. Looloo waral nga toj wàññi masse bi, wala da nga jàngat leneen, wala dafa dañ ne la nga changé pour nga mën a indi beneen facette bu bees, bëre bu bees?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, xam nga loolu moom yéen ay analyse quoi, yéen analyse loolu. Mais man lu ma jàpp ne damaa war a wàññi poids, xam nga, dama war a liggéey lu métti, xam nga, parce que Grand Yoff bi tamit, boo xoolee tamit Grand Yoff bi tamit, waaw, di féliciter kii, di encourager gars yi daanu rek, xam nga, ay ñoom caat, ay ñoom caat, ay ñoom nandi, ne leen ñëwaat leen, xam nga, làmb mu ngi seen kanam quoi, làmb noonu la, voilà. Xam nga Grand Yoff bi moom ak instant yi nii fu mu toll nii tamit, xam nga, waaw, maanaam daal yaakaar bi daal teg nañu ko bu baax a baax, te man attan naa ko, te incha Allah, waaw, lu ñuy laaj lépp naan ko jox, incha Allah.
Mais nga jàpp ne li nga wàññi ni dina la arranger jour boobu, est-ce que gis nga adversaire bi ngay bëre?
Waaw, gis naa ko, adversaire bi mooy bëreel, gis naa ko, gis naa ko, xool naa ko, étudier naa ko bu baax a baax. Xam naa ne maa moom du xew moom lu mu jàpp ak lu am mënul nekk sax.
Dama jàpp ne man comme ni nga jékki-jékkee wàññi masse bi, du nekk liggéey boo xam ne bu yomb la. Lan nga ci daj, yan coono nga daj tey ba toll ni nga xamante ne moom nga bëgg a toll ni?
Waaw, loolu c'est expérience la rek, parce que boo demee ba man ma nga gis damaa wàññi poids wala affaire yooyu noonu, nga gis tamit, gis nga si tamit, xam nga, dañ naa si coono bu bëri pour ñëwaat. Waaw, parce que tamit jàmbaar rek ay daanu, mais jàmbaar rek ay jugaat quoi. Waaw, man loolu foofu laa ko kal quoi.
Par rapport ak sa diggante ak Bébé Diène, ñu gis ne combat bi dafa durer, te saa bu diiree rek da ngay ñàkk. Sa diggante ak Baye Mandione Junior, lan lañ ci mën a xaar? Combat bu gaaw, xeex bu saf-sap, sans autant que amateurs yi toog di xaar lu yàgg.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, bu bërëb bi bu nekkoon fi ba suba sax man bëgg naa. Waaw, mooy lu ma la wax, mooy daa am si lu ñu jógee quoi. Waaw, te incha Allah bis boobaa amateur yëpp dinañ kontaan quoi.
Mais xanaa jot na Fourrière changer stratégie, bëri ñëw bëre fat fat bu jógee fa libéré nit ñi.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, mooy maanaam.
Amul ay mooy li ma la wax, danga may tontu ci li ma lay wax. Mooy li ma la wax, neel waaw pël pare naa pour changer loolu, wala fi ma nekkoon ba tey du ma fa jóge.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, xam nga yaa ma gën a xam daal. Waaw, mooy ñun daal làmb dañ koy préparer nu façon bu ne. Waaw, parce que ñun nekkul tey lañ commencé bëre quoi, yàgg nañ bëre. Waaw, làmb kenn mënuñu ko, kenn mënatuñu ko jàngal quoi. Waaw, waajal nañ ko suñu mbokk daal, di ñaan jour si ñu am ndam incha Allah.
Mu mel ni physique bi da nga koo jël au sérieux.
Waaw, mooy lu nga wax rek, Yàlla baax na, nañ bàyyi bis ba rek incha Allah, bis boobaa lépp.
Dafa mel ni bii baa bëggoo wax ji bëri.
Waaw, bu ma wax ju bëri parce que waxkat laay bëri moo tax quoi. Waaw, moom maanaam bu jour boobaa lu mu foog moom ak ay mboqam, bu jour boobaa dina weddi.
Lan la foog?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, Yàlla baax na, nañ si Yàlla yóbbu rek.
Ñaari dër ngeen de, dër bi la ñaari gër ka ngeen de.
Ku xam Fourrière de xam na ne Fourrière musul ragal te du mus a ragal. Waaw, mooy boo gisee mën la ragal du ma topp. Waaw, loolu lu ma xam ne te xam naa ne Grand Yoff moom ragal dëkku fi.
Waaw, mais lan moo tax nga jël avance bi? Loolu laa bëgg xam. Fan la lay yóbbu? Daan Baye Mandione Junior, fan la lay yóbbu?
Waaw, instant yi mën na ma yóbbu fu sori quoi, parce que waaw, gars yi lu ñu gis ak lu foog amul quoi. Waaw, man loolu laa jàpp, te tamit samay adversaire ñoom ñoo dawoon te boom la Yàlla jox avance bi mu jël ko, xam nga dama koy sante rek.
Lan nga koy wax? Lan mooy xew incha Allah?
Déggoo ma de, yow da ngay ñëw jeudi, da ngay ñëw jeudi incha Allah, dañ koy yoole jeudi, dañ koy yoole, ñu wan lu ñuy le 19 lu ñu indi foofu. Yow yàgg nga ñëw suñu open press sax. Waaw, dinañ ko yoole ba àdduna yëpp xam ne yoole nañ ko.
Mais moom waxal ak moom, lan lay xaar ci yow?
Waaw, lu mu koy wax rek lenn la, mooy ku mënul jëf moom, wax dalay yomb trop, wax ju bari moom dalay yomb trop, te man moom fu ñuy werantee rek man dama leen romb quoi, man force tranquille bi laay demee.
Jàpp nga ne li nga liggéey di nga ci am résidence, ndax loolu da la doon tës ci say combat.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, man moom 200 kilos sax mën naa bëri ak moom. Waaw, man moom waaw, loolu moom macha Allah quoi, entraînement.
Résistance beeg yëpp day ñëw.
Waaw, mooy message bu ma lay jox rek, xam nga di ko jox.
Ak cardio.
Waaw.
Moom da nga amoon problème cardio.
Waaw, mooy loolu moo tax liggéey nañ si bu baax a baax, liggéey nañ si bu baax a baax. Mooy message bu may joxe rek, jox ko presse bi yëpp, mooy maanaam Pël Lamine, xam nga waxal ba booy bi xoolal grand, waaw Babacar, ay ñoom Lamine, ay ñoom kii nii buur géwal, waxal leen booy man Grand Yoff laa dëkk, dëkkuma ko ñu fekk quoi.
Luy loolu?
Waaw.
Mooy nga lu ma jaaxal. Soo demee Parcelle ñu ne ragal dëkku fi, Pikine ñu ne ragal dëkk fi, Grand Yoff, léegi fan la ragal yi dëkk? Yow wax.
Mooy lu ma la wax rek, Grand. Waaw, te incha Allah man moom lépp lu ñuy soxla rek incha Allah naa leen ko jox.
Mais nag Fourrière dafa ameel ay supporters am bor bi ci naka nga leen koy fayee le 19 incha Allah? Say supporters lan lañ war a xaar ci yow ak lan lañ mën a xaar ci yow?
Mooy lu ma la wax rek, xam nga budul loolu sax, xam ne dañoo jógee si ay bés tamit ñu ñàkk quoi. Waaw, mooy Grand Yoff instant yi xaare nañ ma leneen te ma attan naa ko, te incha Allah bu boobaa dinañ xam ne attan naa loolu.
Da ngay jël boru Nandi Fall, boru caat ak lépp nga fayee ko ci bés bi.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, ñun moom amuñu, du ñu am pression si làmb moom. Xanaa ñu xamul rek ñooy xam am pression si làmb, mais ku ma xam man moom am pression si làmb. Waaw, te bu bis boobaa dina leer incha Allah.
Fourrière day changer tous.
Waaw, bii moom baax bi moom mooy delloo njukkal Grand Yoff rek lañ koy tuddee quoi, xam nga suñu grand yi yëpp, xam nga ñëw fas yéene baaxu seen baaxu, xam nga boole ko lu ñu yore quoi, yaa ma gën a xam waaw.
Mais nag xam nga lu jaaxal àdduna, est-ce que duñ xaar ci yéen match nul? Puisque da ngeen a xaw a nuroo bëre yéen ñaar, loolu jaaxal na ñëpp te seen bëre day diib. Est-ce que match nul du am? Amateur yi est-ce que duñ leen jéppi?
Non.
Ñun de xam nga ne ñun moom ñun suñ drapeau warul nul.
Maanaam lu mu la wax rek dañuy bëgg. Waaw, incha Allah, te loolu laa leen bor boobu laay bëgg a delloo amateur yi quoi, gars yi ñëw en masse, xam nga ñu yëngal, xam nga mooy loolu, Yàlla may ñu dem incha Allah.
Avance bi depuis kañ la nekk sa loxo? Ci Covid bi wala après Covid bi?
Waaw, daa mel ni novembre la de, waaw, daa mel ni novembre la, depuis novembre ba léegi, mooy deuxième Covid bi, waaw, deuxième vague bi quoi.
Léegi soo amee looy wax ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale dëkk fii ci Grand Yoff, loo leen di wax?
Waaw, dama leen ne moom doomu Grand Yoff bi rek, comme lu Cheikh Ibra di wax rek, waaw, ku ñu jàppale daal nga def loo mënul woon quoi, nga mën loo mënul woon. Waaw, loolu kàddu Cheikh Ibra la.
Waaw, te man gis naa ne waa Grand Yoff seetaanuñ ma benn yoon. Waaw, dañuy sant ku si mel ni Ablaye Diop rek, xam nga, jënd na ticket bu baax a baax, moom sama tons bu baax la. Waaw, jënd na ci bolok yëpp, xam nga. Waaw, di sant tamit maître Ousmane Seye rek.
Waaw, booy tëj ñoom ñëpp di leen sant lu neex. Xam nga ne Baol TV moom da ngay sant Dakar yëpp ñu dugalal la lépp, bu ragal loolu. Yaag Baye Mandione Junior, ku dàq bëre?
Déggoo ma, maa ko dàq bëree, maa ko dàq xeex, maa ngi moom du xew sax. Gars yi fi nekk di wax rek, mais man ak moom, moom xam na lu baax lu ma koy wax. Waaw, moom ma mooy lu ma la wax rek, ku mënul jëf moom wax ju bëri da lay yomb, te man mu ne ma wax ju bëri quoi.
Bu jour baa du bëre du xeex.
Waaw, Yàlla baax na, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, incha Allah.
Kon bu jour baa moom lan lay féetewoo, ambiance bi nga bëgg a
Waaw, mooy lu ma la wax rek, bis buñ jëflantee, waaw, dina ma respecté bu baax a baax.
Kon maanaam respecté wu.
Waaw, mais bis buñ jëflantee daal, Yàlla baax na.
Dafa am ay kàddu yu muy wax yoo xam ne da lay déranger wala lan la?
Déedéet, waxuwul dara lu may déranger.
Kon lan la?
Waaw, damay jàpp ne waxu mbër la rek, xam nga mbër moom ak signature am affaire yooyu, mais man moom du ma waxantu moom. Waaw, man lu ma wax su ma ñëwee moom lay appliquer quoi.
Léegi daan ko fan la lay yóbbu yow?
Waaw, dinañ yóbbu sori, dina yóbbu Grand bi sori tamit, parce que Grand bi instant yi soxla nañ loolu quoi, soxla nañ ndam li bu baax a baax. Waaw, loolu laa am lu may wax quoi, dina yóbbu Grand fu sori incha Allah.
Avant Baye Mandione Junior, ñan ñoo nekkoon say adversaire? Avance bi fan la doon traîner? Gars yi rejeté ko ba moom mu nangu.
Waaw, avance yi bëri woon na ay champion yu ñu tudd fii nii, xam nga, gars yi seet si leen, mais dañoo aju. Waaw, xëy na nag moom la Yàlla dogal mu jël combat bi. Waaw, dañ koy sant di ko gërëm rek, di ko ñaan jour ba, waaw, mu ñëw. Waaw, voilà, dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, xam nga man moom mënul diis diis moo bu ma jaaxal moom, waaw.
Fourrière, ban combat la nekkee mbër? Ban combat moo la def mbër?
Waaw, combat maag Bébé Diène bi moom, waaw, ba ma fi jógee moom, waaw, métti woon na si man trop, mais maanaam jàmbaar rek mooy daanu, mais jàmbaar rek ay jugaat quoi. Man loolu laa jàpp, waaw.
Sa combat ak Bébé Diène, ci ban côté la la méttee? Li nga foogoon moo amul?
Mooy waaw, noonu la demee nag. Lu ma foogoon.
Dafa tas.
Waaw, lu ma foogoon ci Bébé Diène, man bu ma ñëwee fekkuma ko fa quoi.
Yow lan nga foogoon?
Waaw, mooy yow da ngay xalaat, da ngay xam ni mu demee quoi. Man lu ma foogoon daal ak lu ma fekk si géew bi bokkul quoi. Voilà, moo tax léegi moom suñu magum bopp lañ quoi, yaa ma gën a xam.
Kon maanaam Bébé Diène moo def Fourrière mbër.
Waaw, Bébé Diène moo ma def mbër. Bébé Diène moom moo ma def mbër moom. Waaw, man moom mën naa ne parce que làmb moom dama ko jàppee woon ñëw bëre, xam nga, jour bi jot ma ñëw bëre, waaw. Mais instant yi nii moom xam naa grand fu ma teg bu baax a baax, te incha Allah seen yaakaar du tas si man.
Mais bi nga doon bëree Bébé Diène, est-ce que concentré woon nga ci biir stade bi ni mu waree, ni mbër wala concentré?
Waaw, dégg wax yi rek, yenn wax yi, xam nga, te xam nga bu fugg xale bi rek nga jàpp ne xam nga bu Bébé Diène bi ñuy wax nii, yow mooy loolu quoi. Yow bu yow maanaam yow sa capacité dépassé na ko quoi. Maanaam ku xam Fourrière dëgg di nga da nga naan sama capacité dépassé na ko, mais bu mu ñëwee ak lu ma fekk foofu ak nu ñu ko préparé, xam nga, waaw, man damaa weddi quoi.
Ngeen bëre tàkkali ko mun Yàlla teg ko ay nattu, lan nga koy wax?
Waaw, lu mu koy wax rek, di ko ñaanal fu mu nekk, xam nga, mu génn ci jàmm, xam nga, parce que làmb moom da kaa soxla. Waaw, technicien bu mel ni moom làmb da kaa soxla bu baax. Di nuyuwaale ñu fa nekk ñëpp tamit, di leen ñaanal tamit Yàlla génne leen ba buñ ñëwee fii, xam nga, Yàlla buñ defaat lu ñu fay duggee quoi, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, dañuy ñaan.
Slogan bi nag da nga koy waxaat.
Waaw, slogan bi mooy ragal duñ topp rek. Waaw, képp ku ragal rek da nga xaar quoi, ñu jox la jëli ko. Waaw, slogan bi loolu la quoi. Di nuyuwaale site bu baax a baax, di ñaan site bi doon télé, xam nga. Waaw, suñu seen drapeau bi dina neex, dina yëngoo rek incha Allah. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Xam naa ne moom tànn ngeen bés bu jar a tànn incha Allah, te bis boobaa di ngeen ci xam dara. Waaw, dañuy woowaat ku si mel ni Ablaye Diop rek. Waaw, moom dig nañu ay bolog yu bëri. Waaw, ku ci mel ni suñu papa, xam nga, maître Ousmane Seye ak doomam sama mag bébé Seye, xam nga, jàpp nañ ci combat bu baax a baax. Xam nga, di ñaanal ku di nuyu ku ci mel ni Grand Rune, xam nga, jàpp na ci combat bi, Jibi Sàmm, kii Jibi Sankara ak Sambala, xam nga, ñoom Yves Braille, xam nga, ak Richard, gaa yëpp, ay paay bu gaa yëpp jàpp nañ ci. Billaay, di leen ñaanal, xam nga, seen yaakaar Yàlla mu tas si doomu Grand bi rek. Waaw. Waaw, bëggee naa ñëpp ak ku ma jàppale rek, ay Momo, xam nga, Momo Diop, waaw, di ko mbay gili gili, xam nga, di leen borom italien, waaw, di bëggee Abdou Aziz Samb, ñoom ñëpp daal, ku lim juum daal.
Waaw, gars yi jàppale nañ doomu Grand Yoff bu baax a baax. Gars yi moom, gars yi, waaw, gars yi xam nga dañoo tàmm ay sàcc open press. Waaw, ñun moom xanaa suñu open press dinañ ko def, dina neex, dina yëngu. Te ngir Yàlla bu ñu kenn pirate quoi, loolu la ñuy bañ, waaw.
Ayca, nee na bu leen kenn pirate, kon bu kenn pirate, neel waa Baye Mandione ñoom.
Waaw, ñoom laay waxal, ma ne la bu leen ñu pirate, yéen def leen lu ngeen mën, nañu ñu def lu ñu mën.
Ku mën na def.
Waaw, ñëpp génn. Waaw, Grand Yoff, Grand Yoff bu bees na muy ñëwaat quoi, incha Allah.
Merci beaucoup. Gisandoo, nee naa leen ndaanaan la, champion la, muy Fourrière. Seet si woon naa ko, seet si waat ko, mu war a dajeeg ndaanaan champion di ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior le 19 incha Allah fee ci arène nationale. Drapeau les reporters de la lutte, ñun lañ ko tuddee, kon warta yomb. Di leen jox dig daje rek jeudi incha Allah ci open press Fourrière. Kon loolu warta yomb, daa war a neex, war a yëngu. Di jaajëfal Ali sama caméraman bi, di béggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax damay faral di wax naan lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla suturaal ñëpp. Merci beaucoup.